Bokki Sénégal, bokki amateur yi, rawatina yéen ñi safo lutte traditionnelle, Petit Production moo dellu siwaat avec une deuxième journée bu mësta am ci lamb. Mise bu rëy, mise bu kenn mësta dégg, 15 millions de francs CFA moom la Petit Production teg dimanche 25 mai ca Arène Nationale, Grand Prix J'adore. Parrain di son excellence monsieur Ali Ndaw, ambassadeur Human Rights International, CEO Ndaw Consulting. Lamb jooju nag ñu teg ci 15 millions, du nekk en direct ci benn télévision wala ci benn site internet. Live lay doon en pay-per-view ci seen affiche.com. Yéen ñi nekk Sénégal, yéen a ngi jëndee seen code 2000 francs CFA. Bu dee diaspora bi, 5 euros 99. Dugg bi nag yomb na lool, 3000 francs. Bu dee loge, 10 000 francs. Ci wàllu décoration, Petit Production dina décorer Mbalka, Louis Thior, Ambroise Sarr, Mass Diouf ak Bassirou Sarr. Invité d'honneur di madame le ministre des Sports et de la Culture, madame Khady Diène Gaye. Animation duo de choc Mbayang Loum ak Momo Ngom ñoo nar a feggoo ndaw lu nar a neex. Ci wàllu sponsor, Petit Production mi ngi ànd ak Sunubet, premier site de paris sportif 100% sénégalais. J'adore, Dabar Cargo, Golden Décor, GD officiel, Global Transport Logistique. Kon bokki amateur, le 25 mai, Arène Nationale.
Jàmm. Waaw, Ama Dia sargal sa maam tey.
Waaw, loolu macha Allah. Day kontaan rek.
Waaw.
Di ko nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu Fabel.
Waaw.
Di ko sant bu baax a baax si acte bu mu def.
Waaw.
Waaw, wax dëgg fa ne Yàlla, def na acte boo xamante ni moom acte bu ñu reconnaître la daal.
Waaw, am na fu mu leen yegg daal.
Bu baax a baax sax.
Waaw.
Man entraînement laa jugee sax instant yi.
Waaw.
Sama bopp gi rek rek, mais.
Mënta ñàkk.
Muy noonu.
Waaw, mënta ñàkk. Mais lii mu def nii te jàpp naa ne Ama Dia mën nañu compter, dañ naan dañ koy boole ci promoteur yu ndaw yi. Am na ay promoteur yu mag. Man jàpp naa ne maa ngi koy wax tamit les grands jeunes ne ko lii maa ngi koy soog a gis. Defe na ma ne ko nag exemple la pour yeneen promoteurs yi, delloo njukkal paa bi, parce que Falaye Baldé tamit du n'importe qui fii ci biir Sénégal.
Waaw, lu leer.
Waaw.
Amul lu mu deful de.
Waaw.
Boo xamante ni moom ci gémminam moom ma ko doon nettali.
Ndeysaan.
Naan doon na bëre ñuy fay ay ministre.
Waaw.
Mu doon bëre pour ñu tabax Parti socialiste.
Waaw.
Mu doon bëre ñuy defar ay cinéma.
Waaw.
Su mel ni Diourbel.
Ndeysaan.
Kon xam nga kooku c'est un honneur de leur land.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Am na yoo xamante ne sax matu ta wax parce que dañ koy ñaanal suuf oyof si kawam.
Waaw.
Mais war garam def na ko si dëkk bi daal.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Dëgg la loolu.
Peut-être su signé woon contrat.
Waaw.
Amaana ñun sax duñu bëre, dañuy toog ñu ñuy fay.
Waaw.
Parce que travail na pour état.
Ndeysaan. Pour état.
Waaw. Am na lu bëri loo xamante ne contribuer na ko si dëkk bi.
Dëgg la, dëgg la.
C'est loo xamante ne daal monument la.
Monument la.
Waaw, mënuma wax ci moom lu bari parce que.
Monument la.
Waaw.
Sa digganteeg sa maam.
Moom leneen la. Soo waxee dañ naan la man la gën a bëgg si àdduna.
Ndeysaan.
Waaw, man tamit moom laa gën a bëgg sama àdduna.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, moom taw féex.
Ndeysaan.
Waaw.
Daal gis nga ay vidéo mës nga gis ay vidéo quoi. Fu mu bëree wala yooyu.
Ay vidéo ñu ngi koy commencé partager, gars yi ñu koy génnee nànk-nànk.
Di ko génnee ndànk.
Waaw, mais dund naa ak moom, lu ma dund ak moom dund ma ko sax sam papa.
Ndeysaan, ndeysaan. Parce que léegi dama cokkaas grand Jules léegi, mu ni paa bi ni mu mënee woon bëre, ma ne ko ci doom yi ku ko ci jël, mu ni doom yi maa ci dàq bëre.
Loolu moom am na.
Ah, déggal Jacob, Jacob. Waaw, bu faral sa papa Jules. Gis nañ complicité bi, gis nañ lépp seen diggante, mais bu ko faral maa ngi for naa ci yow bay fekkeewu ma, mais ndéem si Yàlla si dégg naa moo ci dàqoon bëre muy sa papa Papa Balde, loolu laa dégg man.
Xam nga rek affaire bi moom ren la, ñoom ñëpp a mën bëre.
Waaw.
Mais man personnellement Pathé sama mbër.
Waaw. Ndeysaan.
Malgré Jules moo leen dàqoon bëre sax, mais man Pathé.
Pathé sa mbër. Waaw. Parce que affaire bi noonu rek la mën a demee. Ku ci nekk am nga droit def benn choix ci ku la neex. Yow Pathé mooy sa mbër.
Waaw, moom.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Xamale ma ko dara ci wàllu mën bëre.
Ah, mais mbër fu mu toll, Jacob?
Yàlla.
Entraînement yow.
Waaw, du ci waaw.
Déedéet, non, dañ la namm nag parce que gars yi waxtaanee Jacob kuy bëre mu ngi lay jàppale. Di la liggéeyloo ba nga am li nga am, boo demee Yàlla def nga am ci ndam. Mais Jacob fan la toll?
Mais loolu Yàlla la rek, du ñun de. Yàllaay def ñun suñu ñëwee appuyer rek affaire bi day neex.
Waaw.
Mu ngi noonu.
Waaw.
Mais ñun ñu ngi ci luñ nekk rek.
Waaw.
Ñu ngi entraînement di daal di fanaan rek.
Waaw. Non, loolu c'est un constat boo xamante ni ñi dëkk Pikine nag ñu dëkkul Pikine ñëpp dañ koy waxtaanee. Pour dire vrai, Jacob macha Allah, sérieux bi lan la? Sérieux bi lan la?
Affaire yi amul secret.
Waaw.
Entraînement kese la. Loolu lañ xam rek ñu ne ci.
Waaw.
Kese.
Waaw.
Suñu papa fu mu ñu teg si tànk ñu teg, suñu ne teggi ñu teggi.
Waaw.
Waaw. Di nuyu coach su Codec.
Waaw.
Bébé Sey.
Waaw.
Sama gaay yëpp.
Waaw.
Waaye Amitié Fitness ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax.
Dëgg la. Eumeu Sène Franc.
Eumeu Sène lay ñaanal ndam si lépp. Xam nga sax waruñoo wax te waxuñu sax ci loolu.
Waaw.
Eumeu Sène lay ñaanal ndam.
Waaw.
Waaw, yaa ma gën a xam.
Waaw.
Comme li ma ko wax rek. Entraînement yi lu mu ci yokk doyul. Contact yi tamit macha Allah. Na ci gën a yokk rek.
Waaw.
Parce que sooy bëree koo xamante ni daa nekk ci compétition moom.
Waaw.
Da ngay fexe nekk ci rek yow.
Waaw.
De même que Boy Niang tamit.
Waaw.
Ñu koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax. Contre Reug Reug.
Waaw.
Maanaam ku ci am combat yàlla nga am ndam. Loolu la ñuy wax. Presse tamit ñu koy félicité.
Waaw.
Di ko wax yàlla na ko ndam li jik. Na ko Modou Lo may chance. Jaadu na.
Modou Lo may kan sens?
Presse.
Déedéet Jacob, xoolal nañ sérieux nag ñu waxtaan quoi.
Mais Modou Lo nee na xale yi lay may chance.
Waaw.
Ak benn moromam.
Waaw.
Waaw. Pourquoi pas mu may presse chance mu xool.
Déedéet, Modou Lo kay na bëreeg yow balaa muy bëreeg Prince.
Non, man xam nga man dañ maa aj. Man instant yi waxaguma ay waxi mu ngi noonu. Damay wax jégalu ba pare ba jaay baal ba may doog a mën a wax. Waxi Modou Lo ak waxi keneen. Mais comme ni presse moo nekk à l'actualité.
Waaw.
Pourquoi pas mu may ko chance.
Modou Lo may ko chance.
Waaw.
Ñu ngi doon wax Lac de Guiers de.
Ñoom ñëpp ku ko si may chance baax na. Nañ ko may chance rek mu yéeg.
Ci may Mu yéeg.
Waaw, parce que tamit day feesal stade lu ci war mu koy def.
Dëgg la.
Waaw.
Mën nañ gis Jacob dem di contact ak Eumeu Sène, dem di contact ak Boy Niang pour préparation yi.
Mais pourquoi pas man Pikine laa dëkk de.
Waaw. Waaw.
Waaw, te ñu ngi koy def ak suñuy morom.
Waaw.
Ñoom tamit suñu soxlaa dañuy disponible si ñoom. Parce que man maa ci am avantage.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw. Contact ak ñoom moom man maa ci am avantage.
Mais nag yaa ngi nax booy Pikine yi de. War nañ jox exemple ci yow.
Non,
Man damay dégg fi ngay waxee toujours.
Waaw, booy Pikine yi ñoom ñëpp. Ni man lañ mel, ñoo ma gën fuuf. Fuuf laa lay wax. Ñoom ñëpp ñoo ma gën fuuf. Man maa ci gën a suufee.
Ndeysaan.
Wax dëgg fa dee yàlla.
Ndeysaan.
Waaw.
Loolu am na solo.
Maa ngi nuyu ñoom ñëpp.
Waaw.
Ñu si mel Ndiaga Thiam, ñoom Darzo.
Waaw.
Batista numéro 2. Ñoom ñëpp ku ma ci soxla, Ndiaga Thiam même chose, am na combat, yàlla na ko yàlla may ndam.
Waaw.
Ku ma ci soxla bëgg a contact yow dama lay woo. Nga ne ma maa ngi fii, ma ñëw nga ñu contact.
Ngeen liggéey.
Aw ma seeg ñoom xaaj ak seen ak kenn.
Loolu dafa leer.
Waaw, parce que ay embourage ak ñoom général bu Pikine ak ñoom ñëpp. Man gars yi moom, man moom maay seen lii daal.
Non, xam naa ko.
Maay seen waay, ku ma ci soxla damay ñëw, man tamit soo ma soxlaa ma demal.
Li ngay bénéficier wu ci mag ñi, ñoom noonu la ñuy bénéficier wu ci yow.
Du ko raw sax.
Waaw.
Waaw, mu ngi noonu.
Loolu am na solo. Kontaan naa mbër.
Jërëjëf.
Jaajëf. Benn la. Aca ñu gis ñu tuddee suñu maam, suñu papa Falaye Baldé drapeau, sargal da dañ ko sargal parce que bis bi moom la ko Ama Dia jaglee. Nan ngeen gisee loolu?
Waaw, auzu billah inna wala yàlla jërëjëf borom Tuubaa, jërëjëf. Ñooñu nuyu, asalaam wa rahmatullah, nuyu ñëpp ku ne tur ak sant. Ama Dia li mu def nii da ko mérito. Paa bi li mu def ci làmb, 134 combats, 4 défaites di ñaari match nul, kenn musul tuddee drapeau, yow nga yow def ko yow. Na ko yàlla defal lépp lu mu bëgg si àdduna, moo xam ci làmb, yàlla na ko yàlla defal raw kawe njortam ci barke Muhammad. Lii du mérite, lii mérite la, mérite la, maanaam mérite la. Ama Dia yàlla moo koy fayal, yàlla moo koy fayal, yàlla amuñu fayam. Parce que paa bi yàgg na ci làmb, bëre ba bëre bay bëgg a bàyyi ba say doom di bëre bay sët di bëre, kenn musul tuddee drapeau. Te promoteur bu nekk jaar na fi, musul tuddee drapeau, moom mënu tuddee drapeau bi. Amuñu leen lu koy amuñu fayam daal, yàlla am fayam, yàlla ko yàlla fayal. Waaw, loolu am na soxla dëgg yàlla, macha Allah, kontaan nañ trop trop trop. Voilà.
Loolu am na solo. Waaw, grand laay, ñu ngi lay siyaar.
Dellu ziar wér a wér.
Waa lépp jàmm?
Sant yàlla kay.
Ama Dia sargal Pa Fallaye, nan ngeen gisee loolu?
Waaw, affaire bu rafet, affaire bu rafet, kontaan ci bu baax a baax a baax. Ndax amaana am na ñeneen ñu ko waroon def te defuñu ko. Kon moom bu ko defee dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax. Def na affaire boo xam ne tuuse nañu torop torop.
Waaw.
Yàlla xam na loolu.
Nan ngeen ko yëgee?
Waaw, man père moo ma woo rek expliqué ma, mu doon affaire bu neex ci man.
Ndeysaan.
Sincèrement.
Ndeysaan.
Donte que ne dama xaw a jagadi, mais dama forcé pour ñëw. Ndax da doon na loo xam ne dafa rëy ci ñun. Sincèrement.
Waaw, mën na ñaar.
Ak paa bi li mu def lépp.
Waaw.
Xam nga moom moo am xel bi pour def ko.
Waaw.
Kon dañ koy rafetlu rek.
Dëgg la. Lan ngeen koy ñaanal?
Waaw, di ko ñaanal mu dem ba doon promoteur bu mag. Yéene bii mu am nii.
Waaw.
Chaque année ñu koy féetee.
Incha Allah.
Waaw, ndax lii moom wax dëgg yàlla maa ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax. Suñu xol seet na bu baax a baax.
Dëgg la. Loolu am na solo. Am na solo.
Kontaan nañ.